Waaw, kon mbokk yi nga xam ne yéenay topp diwaan bi nga xam ne mooy Fulkul Masoon, rawatina xasida gi nga xam ne mooy Laysal Biro. Tey nu war a commencé ixtar liyal xuyóora kula saaxa wal taqinil asa wa hawla saaxa. Gannaaw ba mu waxee ne yow sunu borom Yàlla nag ma fegal lépp luy lore ci àdduna ak àllaaxira, lépp lu may bégloo ci àdduna ak àllaaxira, Yàlla na ko màngu jëmee ko ci man. Yàlla na nga jëmale ci man lépp lu may jëriñ ci àdduna ak àllaaxira, Yàlla nag ma fegal lépp loo xam ne du jëriñe ci àdduna ak àllaaxira rek fegal ma ko. Mu ne ixtar na nga tànnal yee ñeel ma alxuyóora mboolem fi yiw mën a nekk kula saaxa ci bépp waxtu. Wal taqini te Yàlla na ma fegal al asa lépp luy lor wa hawla saaxa ak tiitaange gi bis penc bale. Yàlla fu yiw mën a nekk ci àdduna ak àllaaxira rek tànnal ma ko ma jot ca. Waxtu ne rek nag may tànnal yiw yi, moo xam yiw yi nekk ci àdduna yëpp nag ma koy tànnal di ma ko jox. Waaye Yàlla na nga musal ci lépp luy lore, waaye rawatina tiitaange bis penc ba muy bis bu raglu, bisam njàqare ba, bisam tiitaange ba, bisam mbugal ba, Yàlla nag ma ci musal fegal ma ko ba lépp luy fitni ya ma mucc ca. Wajeex Yàlla na nga jëmale yow Yàlla jawaari sama cëri bopp muy juróom-ñaar yëpp wa qalbi ak sama xol boo ko boole muy juróom-ñett abadan faw. Ila la si jëmee ko ci loo xamee ne tuhi boo danga ko bëgg minal huda ci ak njub de. Yàlla sama juróom-ñaari cër yi ma dénk yëpp ak sama xol bi nga xamee ne moo leen juróom-ñetteel, ndax xol duñ ko boole ci cër yi, ndax bu baaxee juróom-ñaari cër yëpp daal di baax nga dem aljana, sa juróom-ñaari cër yëpp dugg ci juróom-ñetti buntu aljana yi. Juróom-ñaari cër yi nag benn bu ci nekk bu ñuy mooy Yàlla mu ngi jàkkaarloo ab buntu ca safara. Su fekkee juróom-ñaari cër yëpp dañuy mooy Yàlla yëpp bokk tàbbi safara. Waaw, su fekkee nag saxaaro bi day mooy Yàlla bu ëllëgee safara mooy yey ca moom. Kon cër bu ci ne Yàlla am na lu mu ko tëkkoo ci buntu safara yooyu. Waaye cëru doomu aadama yëpp bu baaxee kooku aljana mooy dugg, juróom-ñetti buntu aljana yëpp lañ koy tijjil muy jàkkaarloog moom de. Moo tax mu ne Yàlla nga jëmale samay cër ak samay xol faw jëmee ko ci li nga xam ne da nga ko bëgg ci ak njub de, ndax boo ëllëgee yomal xiyaam ma ne tàbbi ci aljana Yàlla ji. Ijaal defal jami xama katabtoo lépp loo xam mboolem lépp loo xam ne bindoon naa ko, wama ak loo xam ne aktubuhu danaa ko bind, xayra hudan muy ngën ci ak njub Muhammad doon ci lu matale de. Yàlla lépp lu ma bind, moo xam ma bind ko ci jamono yi wala ma war koo bind wala ma bindoon ko bu yàgg, lépp loo xam ne ci man la bokk daal ma bind ko, Yàlla def ko muy ngën ci ak njub. Waaw, ci matal nag lépp rek nanga ko def muy ak njub de. Watinta Yàlla na nga dëkkal fuwaari sama xol walisaani ak sama lamañ fil kitaab ci téere bi di alquran ci di la tudd ci di ko jàng. Wajal Yàlla nga def ku lee sama lépp xayra ajrin muy ngën ci ak payoor wa sawaab ak yool de. Yàlla maa ngi ñaan sama xol bi nanga ko dëkkal mook sama lamañ bi yëpp ci alquran ñi di la tudd. Loolu naam wax na dëgg, ndax naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tori sulikama. Nee na bu may nelaw rek, waaw, sama xol bi ngi lu ñute ay alquran yi di ko jàng. Kon moom nelawam rek jàng alquran la. Ah, waxuma nag yeewam. Moo tax mu ne Yàlla na nga dëkkal sama xol ak sama làmmiñ ci biir téere bii di alquran ci jàng ko. Yàlla na nga def sama lépp di ngën ci ak yool ak payoor de. Lépp sëñ Tuubaa yool la ak payoor, lépp lu bokk sëñ Tuubaa mooy payoorug Yàlla ga gën, waaye yoolub Yàlla ba gën goo xam ne fayee na ko de. Ay ñoñam ñëpp Yàlla da koo fayee rek ngir jëfam ju baax. Uktub na nga bindal lii ñeel ma sawaaban yool fi sarabi ci sama biit naan wataam ak sama lekk, wa fi siyaami ak sama biit woor, wa xiyaami ak samay naafale wal manaam ak nelaw ya de. Yàlla maa ngi lay ñaan su ma jëlee poto ndox naan, moo xam ma naan lu bari ak lu néew. Yàlla maa ngi lay ñaan su ma lekkee benn tib wala ay tib, Yàlla bu ma wooree bëccëg wala ma naafale guddi ya wala ma nelaw guddi ya te bañ koo naafale sax, Yàlla nag ma ci bindal ab yool de. Kon ab jaam dafa yegg ci dayo jaam. Mu ngi nii de, jaam am na fu muy toll, bu jëlee pot di naan sax Yàlla day wax malayka yi ne leen bindal leen ko payoor. Buy lekk Yàlla wax ko malayka ya, waaye nag kurut ñu yegg foofu rek moom amoo dara jooju de. Waaw, mu ngi noonu de. Buy woor Yàlla wax malayka ya topp leen ko di ko bindal payoor ba keroog muy dog. Buy naafale na ko noonu, topp leen ko di ko bindal payoor ba keroog muy bàyyi naafale ya. Buy nelaw ba feeg muy yeew rek ñu ngi bind payoor. Loolu malayka yi duñ dañ mukk di ko bind de. Moo tax mu ne na nga def, waaw, nag ma bindal yool ci samay naan ma di ko am, samay lekk ma di ko am, sama koor yi may woor ci bëccëg gi ma di ko am, sama naafale yi may naafale ci guddi ga, wala benn bañ a naafale di nelaw sax, lépp nag ma ci bindal yool. Ijaal defal fu tóori sama dog kasiyaamin mu mel ni ku koor, waaw, mboolem ku dul man de. Wajal Yàlla nga def naw mi sama nelaw wa fikrati ak sama xalaatu bopp kattana fu du mel ni ki naafale de. Yàlla na nga def maanaam bu ma dogee rek mu mel ni su fekkee keneen ku bokk rek man la rek day mel ni woor gi mu woor bëccëg yëpp, man sama dog rek bu ma naanoon rek masalan day mel ni koo xamee ne payooru ku woor la ma ci Yàlla di fay. Moo tax mu ne defal sama dog mu mel ni koor ku dul man, waaye nelaw yi may nelaw guddi ak xalaat yi may xalaat bu may nelaw de, ndax sëriñ bi saa buy nelaw donte ay bëtam gëmm nañ waaye xolam moom ma ngi xalaat ci pii suñu borom bi subhaanahu wa taala.
Mu ne na nga def sama nelaw ak xalaat yi nag mu mel ni naafale, nga xam ne bu tëddee di xalaat boromam, loolu moo féetee kaw képp koo xamee ne fanaa noonu guddi di naafale, la muy am ci payor ci xalaatam yool ci biir nelawam yooyu moo la ëpp yow mu taxaw guddi di naafale. Ijal defal jamiha ma mboolem la nga xamee ne yëkkoonu dana nekk. Saadira di aji baye ko, saadira di aji gonge ko mi nii ci man, lépp nanga ko def. Ridaaka muy sa ngërëm baati nan ci lu nëbbu wa saayira ak ci lu feeñ de. Yàlla defal mboolem lépp loo xamee ne bàyyi ko na ci man, ma bind ko ci ay xasaayit wala ma xalaat ko sama xol wala ma wax ko sama làmmiñ yëpp. Yàlla moo xam ma woor ko wala ma naafale ko wala mu nelaw ko yëpp, lépp lu bàyyi ko ci man nga xam ne maa ko def sama jëmm ji, lépp rek na dëppoog sa ngërëm, moo xam ci lu nëbb ak ci lu feeñ la de. Kamaltu matal naa, kamaltu yeggali naa, kamaltu pare naa, kamaltu matal naa, kamaltu rabbu naa bam jekk, kamaltu matal naa yow ma sabt ci bisub gaaw samedi fil bu xóori ci biir géej ya, xasidatan ak xasida fiiha nekk na ca mu xóorul xóori canu koorul ay nii de. A si xasidatun gi xasida jaadaltu si la dagg sante biha ci xasida gi alal kitaab muy ñooñu la téere te mooy yahut ak nasaraan, wa biha te ci xasida gi xaataltu ci la xeex ak ñoom de. Waaw, nee na xasida gi nag maa ngi ko yeggali, maa ngi ko matal ba ma nekkee ci biir géej de. Waaw, matal naa bis ci bisub samedi ci biir géej gi. Xasida gi nga xamee ne mboolem canu xóorul ay ni yëpp ci la nekk de, canu xóorul ay ni yëpp ci la nekk de. Képp ku koy jàng suñu borom dana ko may canu xóorul ay nii de. Xasida goo xam ne lépp luñ ci wax ku ko jëfandikoo ku ne bu yomal xiyaame ay jigéeni xóorul ay ni yi ñu ngi la fay xaar. Da waxoon naa leen xasida gi lépp alquran rek lay wax, alquran lay firi rek. Te alquran nee na allati wa'idal muttaqoona, jongoma yooyu nga xam ne ñoo nekk ci aljana ñi ko Yàlla dig mooy ñi nga xam ne mooy ñi ragal Yàlla ñi de. Kon nag li nga xam ne moom lay laaxee biire mboolem nasaraan si ak yahuud yi, képp ku ko daw jëm ci lim lay laaxee biire ngir nga topp ko, bu yowmal xiyaamee da nga jël canu xóorul ay ni de, da nga am ci canu xóorul ay ni de. Moo tax mu ne xasida gi matal naa ko, pare naa ci bisub samedi ci biir géej ga, foofu laa ko doon taalifee. Ndax ba mu noppee rek canu xóorul ay ni ya nga ca de. Képp ku ko liir xool solo si ci nekk njëriñ yi nga topp ko, waaw, li ci danse yëpp nga moytu ko, kooku bu yowmal xiyaamee bokk nga ci allati wa'idal muttaqoona, dañu Yàlla dig waaw ca aljana way ragal Yàlla ñi nga xam ne Yàlla dig na leen ay jong mo yu rafet ca aljana. Mu ne xasida yi nag ci laa dagg sante, ci laa doon weeranteeg ñoom waa ahlul kitaab, nga xam ne mawxisatun musadada la. Gis nga waaraate yu tar bokkut ak ni mu baaxoo di waaraate yenn waaraate yi de, ndax da nga fekk sax léeg-léeg muy waare waa ahlul kitaab yow doon nasaraan, waaye fekk ci hikma la leen di waar. Waaye xasida gi moom mawxisatun musadada la de, maanaam waaraate wu tar wu tàng woo xam ne da leen attaqué dal seen kaw. Moo tax ne xaasi gii xasidatun xasida bihaa ci xasida gi jaadaltu ci laa dagg sante, ci laa xuloog, ci laa weeranteeg, ci laa dagg sante ahlul kitaab ñooñu la téere te mooy yahut ak nasaraan. Wa bihaa te ci xasida gi xaataltu ci laa xeex ak ñoom, jihaad ji ma doon def ak ñoom ñëpp di xeex ak ñoom muy xasida gi. Mubtaqiyan mbir moom may aji sàkku bihaa ci xasida gi rida al mawla ngërëmal Yàlla muy kilifa gi. Fa innahu naka moom Yàlla tey mbir tey mbir subhaanahu tudd na mag sellam awla mooy ki gën a yey bii ci man Sëñ Tuubaa. Nee na nag xasida gi bi mu noppee dama koo def rek ba may xeex ak ñoom ci xasida gi di ci dagg sant ak ñoom, dama koo def ngir sàkku ci rek ngërëmal Yàlla muy kilifa gi de, moom mi nga xam ne moo wax ne moo méngoo mboolem mbiri jullit ñi. Te xasida gi jihaad la, dama ko def ngir jëmmam ji, kon dama ci sàkku ngërëmam. Kon ngërëmal Yàlla lu kawe la. Sëñ Tuubaa lépp lu mu def rek danaan ngërëmal Yàlla laa ci wut, ndax loolu saxaaba yi doon wër de, te muy ngërëmal Yàlla ba Yàlla taggee leen ne ñoom ñëpp am nañ ko de. Waaw, Yàlla moom maa ngi koy sëralal lépp lu yàllut ci moom, Yàlla moo gën a yey ci man de. Kon lépp lu may def rek dama koy def rek ngir jëmmam ja, su ko defee di ci dagaan ngërëmam de. Ujaahidu danaa jihaat ak alkufaar way weddi ñi Yàlla bil ayaati ci ay alquran yi wa bil ahadis ak ahadis bilal tifaar ci lu gestu seen gàndaay ya la daa sadidil barsi fa tartarub waaw dóorante ba la daa sadidil barsi fa taru ngëb ga fa taru ngëb fa taru mbugal ma waxuma waxoote moom Yàlla al muntaqim mooy aji mbugal ku ko neex, al muntaqim mooy aji fayantoo ku ko neex. Aqaaribun jiit yoo xamee ne tal daxu danañu fett ku la mujtarim bépp kàccoor de. Neene waaw, neene jihaat ak naag way weddi ña ci ay alquran yi ak ahadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam te gestuuma seen gàndaay yi mukk di ko ragal de, ba ma nekkee fa seen biir ca tartar wa ak méttit wa. Nee na Yàlla moom nag mooy ki nga xamee ne mooy aji mbugal ji, moo leen di mbugal. Nee na xasida yi nag ba ma ko rabbi ba noppi dañoo mel ni jiit yoo xamee ne day fette, nga xam ne bu la fettee day bàyyi tooke ji. Waaw, loolu jiitam mattam lu doy waar la. Mu ne nag xasida gi dafa mel ni fett goo xamee ne da leen di dal ñoom ñëpp rek. Képp koo xam ne kàccoor la, xasida gi fett na la dal sa kaw rek. Xam nga lam la ca wax, xam nga lam la ca dóor, xam nga maxnaa ba, xam nga lim la ci xas yëpp, xam nga sa dëkkuwaay ba la yemal xiyaama ca safara. Mu ne xasida gi nag dama doon jiyaat ak way weddi Yàlla ña te mooy yahuud ak nasaraan ya, ci ay alquran yi laa doon jiyaat ak ñoom ak ahadis yonent bi ci lu may gestu mukk la nekk fa ñoom de. Ba ma nekkee fa tartaru ngëb ga bañ ma ngëbee ci seen biir moom laa doon jiyaat ak ñoom. Nee na dafa mel ni jiit joo xamee ne képp kuy kàccoo rek da koy fett di jiit joo xam ne dafa fekk waa ju mel ni man rek daal di may fett nu muy. Moo.
Moo tax ne ujaahidu dinaa jiyaat ak alkufaar way weddi Yàlla ña bil ayaati ci ay alquran yi wa bil ahadisi ak ahadis yonente bilal tifaar ci lu dul may gestu la nekk ci ñoom ci seen ngàndaay. Keñ la woon mu ne la daa sadidil barsi fa taruk ngëb ga ba nga xam ne maa ngi nekk seen biir, la daa sadidil barsi fa taruk mbugal ma. Wa huwa te moom Yàlla al muntaqim mooy aji mbugal ku ko neex. Nee na xasida gi nag nga xam ne damay jiyaat ak ñoom ci xasida gi ci ay alquran yi ak ahadis yonente bi. Nee na xaari mun dafa mel ni ki jiit joo xamee ne tal daxu dana fett kulla mujrimin. Waaw, bépp kàccoor de. Kon xasida gi mooy jiit joo xamee ne képp koo xam ne kàccoor la, waaw, doon noonu Sëñ Tuubaa rek, xasida gi moo la fett. Man lam yetu képp koo xam ne tuubul li laay jëm ci Yàlla, yaa nasaara yéen tubaab yi, musalisan mbir moom muy aji tas la Yàlla, kooku faso yu laa xi xawees na dajeg naara safara de. Képp koo xam ne tuubul Yàlla yéen nasaraan yi dellu gannaaw bàyyi bokkaale yi muy bokkaale Yàlla naan Yàlla ñett la, Yàlla ñaar la, Yàlla fukk la, Yàlla 20 la, Yàlla 100 la, Yàlla 300 la. Képp koo xam ne yéen nasaraan yi koy wax deltu leen ci gannaaw, na ngeen xam ne da ngeen dajeg safara de, ndax li Yàlla gën a bañ mooy bokkaale ko de. Ku ko bokkaale rek weddi nga tasa safara, leer na naññ ba la yemal xam fi ngay dëkk de. Kon tuuba na ngeen tuub la xoo jëm ci Yàlla bi xul walaahu ahad ci saar wu ñëw xul walaahu ahad. Waaw, li aqiri surati ba ci mujjëg saar min saakal adalu toll ni boobu lim de. Waaw, mu ne kon nag na ngeen tuubal Yàlla, na ngeen xam ne Yàlla am na saar mu wàcce ci alquran tuddee ko xul walaahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wax na ci mooy kan, mooy carte d'identité mu Yàlla mooy kenn dong amul ku ko ñaareel, mooy kilifa goo xam ne ñëpp ko jëmale ajo te jublu aj jëm ci kenn, mooy koo xam ne jurut kenn te kenn jurut ko, mooy koo xam ne amul nawle kuñ koy tëkkale di ko niroo wala soxlut kenn ku koy wettal de. Kon nag na ngeen tuub dellu ci Yàlla. Ah, li ko dalee ci xul walaahu ahad ci baat bu ca njëkk ba ca mujjanteelug saar wa, na ngeen sëril lépp loo xam ne yellut ci Yàlla. Waaw, ci loolu de, waaye na ngeen ko takkal garaatam yi moom Yàlla te xam ne ci moom rek, waaw, moom la jot. Bu leen ko takkal seenu yonente duñ Yàlla, seenu yonente dañ ko jur wala benn muy jur, am na ay nawle, am na ñu muy ànd, te Yàlla nag amul ay nawle de, mu ngi noonu. Kon nag tuuboo na ngeen tuub la woo dellu ci Yàlla bi xul walaahu ahad ci njël benn saar bi, lu ko tàmbalee ci njël benn saaru xul walaahu ahad li aaxiri surati ba ci mujjanteelug saar wa min saakal xadal lu toll ni boobu lim daal. Waaw, na ngeen ko tuubal dellu ci sun borom. Bépp melukaan wu Yàlla wax ca saar wa daal, waaw, na ngeen xam ne kooku Yàlla, waaye lu ngeen gisul sa saar wa rek kooku mustahil la ca Yàlla. Kon nag tuuboo na ngeen tuub la dellu ci Yàlla bi diini ngeen jaaree ko ci diinay al islam, islam diini nabi te mooy diinay kañu solo ko al Mustafa kadi kuñ tànn al imaam yi kadi njiit de. Na ngeen tuub jëm ci Yàlla jaaree ko ci diinay islam. Kon tuub moom monto am luru rek day fekk nga nekk ci diinay islam, mooy waral tuub. Boo tuubee Yàlla nangu ko, waaye boo nekkee ci beneen diina kooku loo mën a ñaan rek Yàlla du ko nangu de. Diina rek nga mën a nekk ñaan Yàlla mu nangul la. Wa man yabtaqi xayral islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasirin. Te loolu mooy diinay ka ñu solo ko rek ñu tànn ko di mboolem njiit ci mboolem bindeef yi. Xadin taxaat jeex na bi am di sil jalaali ci cant Yàlla muy borom màgg gi. Nas mi sama woy wi mooy noppi na musaliyan mbir moom may aji julli alal kamaali ci kaw yonent bay aji mat ji de. Wasilati kooku mooy sama wasila li maliki jëm ci Yàlla muy aji moom sama wa junnati mooy sama pakk bi dox sama diggante lépp lu ñaaw. Muhammadin turam mooy Muhammad xayril baraya mooy ki ngeen ci mbindeef Yàlla yëpp. Waaye jënati mooy sama aljana ndax tudd aw turam rek aljana la ci man. Nee na jeex na nag xasida gi maloon laahi bire yahuud ak nasaraan ak képp ku mel ni ñoom bi moomi lafsi laa bi xusuusi sabat. Nee na xasida gi nag jeex na. Ah, kon nag maa ngi sant Yàlla ci woy wi gannaaw ba mu noppee, waaye nag maa ngi koy tëjee julli ci Yonent bi nga xam ne mooy ku mat ki. Kooku mooy sama wasila bi dox sama diggante ak sama borom mi ma moom, mooy sama pakk bi dox sama diggante ak lépp lu ñaaw. Ah, moo ma koy aar ba mucc ci ñaawteef yooyu yëpp. Kooku turam mooy Muhammad, mooy ki ngeen ci mbindeef Yàlla yëpp. Kooku du Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama aljana de ci waxtu ne. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la def aljanaam, waaye moom la def pakkam. Sëñ Tuubaa kooku nabi naa mooy sunu Yonent bi. Sala Yàlla na julli wa sallama ta musalmal al ilahu Yàlla muy buur ale ci kawam bil ali ànd ko ñoñña wa kulli man ak képp koo xam ne taalaahu waaw méngoog naak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Waaw, nee ne kooku may wax mooy sunu Yonent bi nga xam ne mooy sama wasila. Ki may wax noonu bi yéen ko xamut mooy sunu Yonent ñun ñëpp. Yàlla julli ak sëlmal, Yàlla muy buur Yàlla na julli ak sëlmal ci kawam de, julliwaale ci waa këram ñi ak képp ku méngoog ñoom, moo xam sa saxaaba ya ak taabeena ñëpp, Yàlla julliwaale ci ñoom de. Kon xasida gaa ngi noonu lay sal biru di xasida goo xam ne xasida gu tàng tàng la, xasida goo xam ne xasida gu raglu raglu la. Waaye ñi bàyyi wala xel ne yii muy dugaat itam muy xasida yi loolu rek ci lañ jëm de, jigam ak nasaraan yi ak xasida yi muy taalif, nga xam ne xasida yi ñoo taxaw taxawaayu xeej yoo xam ne dafa mel ni da koy jër di ko dóor ci seen biit xol yi, seen puttax yi ñii daanu, di ko dóor seen gannaaw yi, di ko dóor seen biir yi ñii daanu. Xasida yi moo doon jaasit yi nga xam ne moom Sëñ Tuubaa moom la yore woon ca géej ga di leen ko dóor de ci waxtu ne. Kon xasida am na doole de. Léegi nag xasida gi mi ngi ko tënkee allahu ala ma naqulu wakilun. Lii ma wax ci biir xasida gi yëpp Yàlla seedi na ko, lii ñu wax lépp Yàlla seedi na ko, moom la ci juble. Moo tax ma ne allahu Yàlla wakilun aji seedal ala ma naqulu ci li nga xam ne wax nan ko de. Waaw, Lépp Yàlla seede na ko de. Kon nag xasida gi ba tey rek day jëm rek ci laahi biir nasaraan yi, di wane seeni toskore, seeni alaku, seenu alkande ci bokkaale gu ñu bokkaale Yàlla, di leen ci génne, di leen ci laabire ngir génn ci balay toskore di leen ci fekk. An saxtu sos naa, an saxtu taalif naa, an saxtu wéy naa yowmal arbuha yi ci bisub àllarba fil boori ba ma nekkee ci biir géej ga. Xasida tan ak xasida misla rimaahin kem ab xeej fii noor ci biir pour tax yere. Nee na wéy naa ci bisub àllarba ba ma nekkee ci biir géej ga. Xasida goo xam ne dafa mel ni ab xeej la rek guñ dem ba fekk noonu fuñ toog rek ñi di leen ko bojji, di bojj seen pour tax ya. Waaw, di bojj seen pour tax ya, di bojj seen pour tax ya. Pour tax mooy sa dënn bi. Maanaam xasida yi ci boppam dafa mel ni dañuy fekk nasaraan yi fi ñu nekk, ñi di leen ñi doon ay xeej yoo xam ne dañ leen di bojj ci seen biir dënn ya, di leen bojj bañ daanu bañ dee wet. Xasida yi kon lu ne la lañ man, Sëñ Tuubaa ko waxal boppam. Kon an saxtu way naa yowmal arbaa ci bisub àllarba fil buxóor ci biir géej ga. Xasida tan ak xasida goo xam ne mis la rimaay dafa mel ni ki am xeej fii nuxóor ci biir potoxu noon yere, te mooy yahood yi ak nasaraan ya. Dafa mel ni xeej boo xam ne dañ ko jël rek di ko dëbb ci seen dënn yi, ñiy daanu di faatu. Alhamdu mboolem xeeti cant ye ñeent. Lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin, moom mi borom bi fi. Laman maxa ba nga xamee ne effacé na an nii mu bàyyi ko ci man alxata lépp luy njuumte, walhamdu ak tayeef de. Nee na mboolem xeeti cant ye ñeent yëpp aji sax la ñeel Yàlla moom muy borom bi fi cant yëpp, moo xam cant ak mutlax ak cant ak muqayyad yëpp, kooku suñu borom rek waaw moo ko yoyoo de, ci moom rek lay dellu cant yëpp. Kon nag cant ñeel na Yàlla muy borom bi fi ba nga xam ne lépp luy njuumte wala xeeti tayef loo xam ne def nañ ko ci kaw njuumte wala ñu def ko ci xeeti tay, lépp Yàlla din na ko ci bam set wicc, mooy far na ko, jéggal nanu ko, baal nanu ko de. Kon nag cant ñeel Yàlla muy borom bi moom mu def loolu de. Yàlla na Yàlla faral sunu njuumteeg sunu tay yëpp. Lëxoo ñeel na ko moom Yàlla xitaabi sama waxante ak moom wasatal fu jaare ca digg kàccoor ya, tubaab ya. Waaw, ca digg kàccoor laa doon waxanteeg moom, kenn mos dégg loolu waaye xam ngeen ne kii ragalu de. Yàlla maa ngi waxanteeg moom fan mu ne wasatal fu jaare ca digg kàccoor ya, foofu laa doon waxanteeg ñoom de. Wa fayduhu te bëbbam ya, waaw, jaarin aji daw la bi kun ci barke kun li sadri daw ñëw sama dënn de. Nee na bëbbi leeram ya, bëbbi xéewalam ya, bëbbi mbégteem ya, waaw, waxtu wu ne dañuy bëbb di bàyyi ko ci moom di ñëw di tuuru sama biir dënn, may gën di bég ci waxtu ne ci kun fa yëkkoon. Yàlla ma waxtu ne ba ma nekkee ci digg kàccoore di waxanteeg moom, waxtu ne bëbbi leeram ya, waaw, day bàyyi ko fa moom di sotte ko sama biir xol, may gën di bég ci waxtu ne, te danaan ku nekk rek bëbbi leeram yëpp daal di ñëw sama biir xol de. Kon loxo ñeel na xitaab bi sama waxante ak moom wasatal fu jaare ca digg kàccoore muy tubaab ya. Wa fay doo te bëbbi leeram ya, waaw, mbir moo bëbbi leeram ya jaarin aji daw la bi kun ci barke kun li sadri ñëw sama dënn de. Xab na nga may lii ñeel ma dawaa man ci luy sax ba faw rabbi yow sama borom, an laa usrika ma bañ laa bokkaale bi ka ak yow la yaa dan dara de. Wax fi ni te Yàlla nag ma fegal man asraka ku lay bokkaale de. Yàlla nag ma may ba faw bu mu la bokkaale ak dara, lépp loo sàkk Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma bu mu la bokkaale ak loolu de. Te képp ku lay bokkaale sax musal ma ci moom, fegal ma ko ba bu mu doon sama àndandoor, bu mu doon koo xam ne damay ànd ak moom, bu mu doon koo xam ne daf may fréquenté ma koy fréquenté wu. Kon nag musal ma bu mu la bokkaale mukk, waaye ku may bokkaale wala ku lay bokkaale ku ne nag ma ci musal ba bu mu ànd ak man de. Kon xab na nga may lii ñel ma dawaa man ci luy sax ba faw rab yow sama borom, an laa usrika ma bañ a bokkaale bi ka ànd ak yow la yaa dan dara, lépp loo xam ne Yàlla mbindeef la comme yow musal ma nag ma may ba mu ko bokkaale ak yow de. Wax fi ni te Yàlla na moo fegal man asraka ku lay bokkaale de. Alam tani xamal nga ma rabbi yow sama borom bi annaka naka yow al ahad kenn dong nga, wa samadu yaay kilifa gu ñëpp jëmale aji te jublu aji jëm ci kenn le. Al muxni mooy aji doy loo ko neex fa moom, alisi mooy ki nga xamee ne laka ñeel na ko moom kott iltahat maanaam ak wéeru de, moom rek maanaam lay wékk sama mbir wéeru ci moom. Waaw, nee na ko Yàlla yaa ma xamal ne yow kenn rek nga, loolu moom ñëpp la ko Yàlla xamal, ndax moo ne qul wallahu ahad, kon Yàlla ñëpp la ko xamal, xamalul ko Sëñ Tuubaa rek. Xëy na moom dafa gën a dégg wax Yàlla ji rek ba noppi te di ko pratiquer, waaye ñëpp la ko Yàlla xamal. Moo tax mu ne ko xamal nga ma yow sunu borom, yaa ma xamal ne yow Yàlla, waaw, yow rek yaay kenn, yaay samadu, yaay ki ñëpp jëmale aju te jublu aj jëm ci kenn, yaay kenn ko xam ne soxloo ko lu wettali. Waaw, afdalu tafdil la de. Kooku mooy ki nga xamee ne mooy aju doylu loo ku ko neex fa moom, mooy ki nga xamee ne ci moom dong la jëm wéeru waay bi. Kuy wéeru boo jaaxle demal wéeru ci Yàlla, boo wéeru ci moom rek da nga mucc de. Kon àll ci mooy ki nga xam ne lakka ñeen na la yow kottu kottu al iltihaad ak wéeru de, yow dong ci lay wéeru de. Laa saka amul benn sikk sàkk fii xinaa ci sak doylu rab yow sama borom xan walat walis doom wa walidin ak way jur waan samaanin ak walis jamono juñ lay wàcce wa balat wala am dëkk de. Waaw, Yàlla amul sikk sàkk ci doylu gi nga doylu, waaw, ba soxla xoo doom, soxla xoo way jur, soxla xoo samaan, soxla xoo balat, Yàlla yii yëpp mustahil la ci moom. Kenn du wax ne Yàlla am na doom, kooku mustahil la.
Ndax doom ñi koy am ñëpp, waaw, ak manqué waral. Yàlla nag dafa mat sëkk, moo tax doo am doom. Bu doon am doom dañuy wax ne Yàlla kon dafa manqué. Waaw, Yàlla itam amul way jur. Koo gis mu am way jur rek, waaw, way juram moom mi bay ko ci way juram rek manqué na way juram. Waaye moom mi nga xamee ne, waaw, moom itam mi judd moom it fekk na mu manqué de. Nit bu juddoo rek am na lu Yàlla daggee ci ay cëri way juram, naka noonu ko saalika ak nu mu mën a demee rek. Kon kooku manqué na, way juram manqué na. Yàlla amul doom, Yàlla amul way jur, amul jamono. Dañ naan jamono ji la mën a nekk, xajut ci yeneen jamono. Jamono fii la nekk, barab bi wala dëkk bii la mën a wàcc. Déedéet, Yàlla mi ngi fépp. Kenn du ko tënk ci samaan, kenn du ko tënk ci am réew. Déedéet, na fii rek la xaj nangam. Yàlla mi ngi ci biir xol bi def yëpp. Kër gim gën a xaj mooy xol de, ndax nee na xajuma ci asamaan, xajuma ci suuf, xajuma ci diggante bi. Ñu ne ko Yàlla foo xaj? Mu ne xol boo xam ne xol bu lab la ci laa xaj man Yàlla. Kon Yàlla mi ngi ci xol yi ñi nga xam ne ñoo koy wéetal de. Moo tax mu ne laa saka amul benn sikk sàkka fii xinaaka ci sag doylu rabbi yow sama borom xan wala walis doom. Mooy ñàkk gi nga ko ñàkk soxla de. Waaw, ndax nit léeg-léeg sax mu ñàkk doom waaye fekk soxla na ko. Wa walidin ak way jur de. Léeg-léeg nit ñàkk way jur fekk soxla na ko. Wa an samaanin ak walis jamono. Yàlla kenn du ko tënk ci jamono. Yàlla mi ngi ci jamono yëpp de. Wa balat kenn du ko tënk itam ba tey ci am réew. Yàlla mi ngi ci réew yëpp. Mu ngi noonu. Ufin mboofa ma yéen. Ufin cëm. Li xaw mi ñeel nit ñoo xam ne salo soo ko danañ la bokkaale. Yow Yàlla naan la ñett nga. Yaa ahad yow mi nga xam ne yaay kenn. Yaa santi xaamin tey borom mbugal ji. Yaa santi xaamin tey borom fayantoo ji. Maa la hoo déet di la ñaal ahad kenn ku faan ci ay nawla de. Mboofa ma yéen cëm yéen a ñàkk jom. Maa yem mboofa ma yéen nit ñoo xamee ne dañuy wax ne Yàlla ñett la te yow Yàlla kenn képp nga. Waaw cëm. Waaw, nit ñooñu waay ñoo sàggan. Ñi nga xam ne yow Yàlla ñoo lay wutal ndend naan la ñett nga, nit ñooñu ñoo sàggan. Arab bu ne cëm rek mooy lu gën a xeebu ci waxinu arab. Tim nit ki naan ko cëm, ndax cëm moom loo bañ rek nga koy wax, loo siib rek nga koy wax, waaye loo bëgg lu ne doo ko wax cëm. Kon la ñuy tuumal Yàlla, loolu lu bon a bon la. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ufin mboofa ma yéen, ufin cëm li xaw mi neen ñi ñeel nit ñoo xam ne muy nasaraan si ak yahuud yi. Sala soo ko dañuy wax ne yow Yàlla ñett nga, yaa aat yow mi nga xam ne kenn nga. Waaw, cëm ñooñu waay. Yaa santi xaamin yow mi borom mbugal gi, yow mi borom fayantoo ji nga xam ne lépp luñ lay tuumaal bu la neexee wàcc mbugal seen kaw. Waaye yaa tudd sa boor ba noppi tudd xalim, moo tax ñi ñeme la ko wax de. Maa la hoo déet di la ñeel aat kenn ku faan ci ay nawla de. Mudda na nga tàllal xayaati sama dund xadiman mbir moom may sax dàkk di liggéeyal lil xasan. Waaw, lil xasan ñeel aji rafet, lil xasan ñeel aji rafet ji de. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Jëddil Huseynu kay maami Huseynu ibni aliin, Huseynu ma nga xamee ne doom la ci Ali, wal xasan ak kay maami xasan de. Mu ne Yàlla na nga tàllal sama dund nag ma may ma di fi yàgg. Waaye lépp naa doon di liggéeyal ki nga xam ne mooy xasan. Yonent yi bokk na ci turam yi muy xasan. Ni nga xamee ne ñaari sëtam yi, kii tudd Huseynu, kii tudd xasan de. Waaw, dégg nga de, noonu bokk na ci turam moom it xasan. Moo tax mu ne Yàlla na nga tàllal sama dund, waaye sama dund gépp naa ko jeexal tàkk ci liggéeyal ki nga xam ne mooy xasan, mooy aji rafet ji de. Waaw, ki nga xam ne mooy maami Huseynu ak xasan, ñi nga xam ne doom lañ ci Sayyidina Ali de, mu jublu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu dana nga tàllal xayaat yi sama dund xadiman mbir moom ma sax dàkk di liggéey lil xasan ñeel aji rafet ji di yonent bi. Jéjël Huseynu, yonent ba nga xam ne mooy maami Huseynu, Huseynu ma nga xam ne ibnu Ali doom la ci Ali, wala xasan yonent bi nga xam ne mooy maami xasan ba tey, moom mi nga xam ne ba tey doom la ci Ali. Huseynu Hasan yëpp doom lañ ci Ali, ñooy sëri yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk a gis de. Akrami kulla walidin wa ma walad wa xayra man wulida fi xayril balad de. Kooku may wax di yonent bi, akrami mooy ki gën a tedd kulli walidin képp koo xam ne kuy jur la, wa ma walad ak kuñ jur de. Wa xayri man waaye mooy ngën ci koo xamee ne wulida jurees na ko fi xayri baladi, waaye ci ngën ci biir dëkk de. Maa yem yonent bi nga xam ne képp kuy jur wala ku ñuy jur moo ci gën a tedd, ndax moom dañ ko jur waaye moom it jur na ay doom. Kon kuy jur rek wala ñu jur ko, yonent bi moo la gën a tedd. Waaye dëkk bi mu gënee jamono, Sëñ Tuubaa ne moo gën ci mboolem xeeti dëkk yi. Alali ci wulida xayra waladin wa xayra walidin bi xayri baladi ca xasida ak nafaani. Moo tax ne wa xayra man mooy ngën ci koo xam ne wulida jurees na ko fii xayri baladi ci biir ngën ci dëkk de. Kon dëkk bi mu juddoo moo gën ci dëkk yëpp bi mu ganee jamono sallallahu alayhi wasallam. Loolu borom xam-xam weerante nañ ci, waaye Sëñ Tuubaa nee ne Makkatul Mukarrama moo gën Madinatul Munawwara, donte foofu lañ ko denc, waaye fu mu juddoo rek foofu moo dara ndamoo, waaye fañ ko denc moom foofu kon jarul ndamoo ndeke. Nabika mooy sob yonent bi yow Yàlla, almurdi kay aji xalak alxeda noon ya, Muhammadin turo mooy Muhammad. Sali Yàlla julli alay ci moom wala tusalim ta musalmal ci moom. Samadi ay yaa samadi, dañoo xasaf xam sa, dañoo xasaf yaaga mun naa daaga de. Yaa samadi yow Yàlla mi kilifa gu ñëpp jëmale aj te jublu aj jëm ci kenn. Yàlla kooku may wax ne waaw mooy ki gën a tedd képp kuy jur ak ku ñu jur. Waaw, te dëkk bam juddoo di Makka moo gën ci mboolem dëkk yi. Mooy sa yonent bi nga yónni ci waaw mbindeef yëpp, noonu yi doon jàmmaarloog ñoom mu xalak ñëpp. Kooku turam mooy Muhammad.
Yàlla na nga julli ci moom te sëlmal ci moom, yow mi nga xam ne yaay kilifa gu ñëpp jëmale aji te jublu aj jëm ci kenn de. Xultu wax naa a musalliyan mbir moom may aji julli Ali ci yonent bi. Bisalaam gu ànd koog sëlmal fii alihi ànd koog ñoñ wasama bi ak saabaam a jaali ñama di way dàq asalaam lëndëm yëde. A li ma wax nag mooy waji Yàlla na nga jëmale yow Yàlla salaamay ka sa julli ak sëlmal. Bilantihaay goo xamee ne du am yemukaay mukk rabbi yow sama borom. Ilal muxtaari jëmee ko ci kañu tànn ka sil baxayi kay borom taar ba de. A wax naa man Sëñ Tuubaa gannaaw si nag damay julli ci yonent bi ba noppi doog wax li may wax. Mooy wax naa gannaaw bu ma waxee ba noppi nag maa ngi julli ci kaw yonent bi ak sëlmal, julli ci waa këram ak saabaam yi nga xam ne lépp luy lëndëm ak kufuru, lëndëm ak weddi Yàlla lépp ñoo ko fi jëlee, ñoo doon jihaar ca xar ya ba jëlee fi lépp. Li ma wax nag mooy Yàlla nga jëmale sag julli ak sëlmal yow Yàlla gudul am yemukaay mukk yow sama borom, jëmee ko ci kañu tànn ka nga xam ne mooy borom taar ba léppam moom sallallahu alayhi wasallam taar la woon de. Uktub na nga bindal la jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xayra salaamayka ngeen ci sag julli ak sëlmal bi ali jëmee ko ca ñoñ wa sax bi ak sahabaam ya. Waskurta Yàlla na nga santal lii ñeel ma kutubi samay téere de. Lépp loo xam ne bind naa ko ci ay téere rek na ma ko santal, gërëmal ma ko, nangul ma ko. Yàlla na nga bind jëmee ci yonent bi gannaaw ba nga jullee ci yonent bi moom muy borom taar ba. Na nga julli ci waa këram ak saxaabaam ya ngeen ci sag julli ak sëlmal. Waaye Yàlla nag ma gërëmal, Yàlla nag ma nangul mboolem téere yi ma taalif yëpp, Yàlla na nga ko nangu de. Wa jaxta jëmale nga lii ci man. Yaa rabbi yow sama borom fil xamiisi ci bisub alxames. Waaw maa loo xamee ne ax jala gàccal na al amira buur ba fil xamiisi ci biir alxames ba tey de. Yàlla jox nga ma ci bisub alxames loo xamee ne moo gàccal buur ba ci bisub alxames de. Waaw nga xam ne buur ba rek saa bu gisee li ma Yàlla fayee kooku da cee jëlee gàcc, da ciy rus, day xam ne mostu am lii donte sax doon na ma ko tere. Ma tax wa jaxta jëmale nga lii ci man yaa rabbi yow sama borom fil xamiisi ci biir bisub alxames. Maa ax jala lool gàccal na, maa ax jala lool gàccal na al amira buur ba, waaw amiru ndar ba fil xamiisi biir alxames ba tey la ma ko Yàlla defal de. Li ma Yàlla jox daal ci bisub alxames gàccal na. Waaw saa bu yow waxi wax yi rek day fekkoon ci bis yooyu ñi daan ko fa teg tegeen yu métti, nattu yu métti, musiba yu métti. Léegi nag Yàlla fayee ko ci bis boobu lu gàccal la métti lañ ko daan teg. Loolu nag moo tax soo gisee muy sant Yàlla rek na Yàlla defal moom ci bisub àllarba nangam lu gàccal nangam, wala Yàlla defal moom ci bisub alxames lu gàccal buur ba nangam, day fekk ay musiba yu rëy dañ ko daan teg ci bisu alxames. Léegi nag Yàlla may ko ci bisu alxames lu gàccal loolee de. Mu ngi noonu de. Waaw. Wajaxtali yaa rabbi fil xamisi ma axjalal amira fil xamisi kafayta nii fegal nga ma alxeda samay noon bi ahli badrin ci darajaay waa ahlu badar. Fa kun Yàlla na nga nekk lii ñeel ma biim ci seen daraja ñoom waa ahlu badar. Wa ahli te Yàlla na nga yëkkati xadri sama daraja de. Yàlla fegal nga ma samay noon yëpp ci darajaay waa ahlu badar. Kon nag Yàlla na ma nekkal ba faw ci darajaay waa ahlu badar. Yàlla na nga yëkkati sama daraja ba faw ci darajaay waa ahlu badar. Kon lépp lu muy ñaan rek day ñaan Yàlla mu di ko defale ci darajaay waa ahlu badar. Te waa ahlu badar yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk. Xulafaa'ul al arba'a arashidun ci lañ bokk de. Kon ka fayte ni fegal nga ma alxeda samay noon bi ahli badrin ci darajaay ñooñ badar. Kon nag fu kon Yàlla na nga nekkalee ñeel ma biim ci seen daraja. Wa ahli te Yàlla na nga kawel xadri sama daraja de. Yàllaahu yow Yàlla woo naa la. Sali Yàlla nga julli bi salaamin gu ànd ko salmal abada faw ala ajali ci kaw ki nga xam ne mooy ki gën a màgg. Kulli abdin bépp jaam boo xam ne xabada ku jaamu na la de. Yow sun borom maa ngi dagaan ci yow nga julli ak salmal ba faw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamee ne bépp jaam bu lay jaamu moo ci féete kaw, moo ci gën a màgg moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Uktub na nga bindal salaamay ko sa julli ak salmal la xoo jëmee ko ci yonent bi. Bi ali ànd koog ñoñ ñëwa sama bi ak sahabaam ya. Waaw al buxóor ñi di ay géej de. Warul te Yàlla na nga tàggatal lee ñal ma saa duxóor ñi nga xam ne borom sori lañ ma de. Borom dàqu lañ de. Duxóor waxoon naa la mooy jam xa duxra. Mooy ñoo xam ne suñu borom dàqal na leen sëriñ bi bañ sëri ko de. Mu ne Yàlla Yàlla nga bind sa salaatu wasalaam, sa julli ak sëlmal, sa xéewal ak jàmm jëmee ko ci yonent bi ak waa këram ak saxaabaam yi nga xam ne ñoom ñëpp ay buxóor lañ, ay géej lañ. Buñ ne buxóor rek mooy ay boromi xam-xam, ay boromi xam-xam lañ, mooy ay kàngam lañ daal ci gàttal, ay biddiw lañ, ñu leer lañ, ñu mën a gindee lañ. Waaye Yàlla nag ma tàggatal noon yi nga xamee ne borom sëri lañ sa yërmande de, kooku mooy duxóor. Uktum na nga bindal salaamee ko sa julli ak sëlmal loxo jëmee ko ci yonent bi. Bi Ali ànd ko ñoñ ñëwa sax bi ak saxaabaam yi nga xam ne al buxóor ay géej lañ, ñoom ñëpp ay géej lañ, dañoo fees dell ak i xam-xam. Dégg nga warul te Yàlla na nga tàggatal lii ñal ma sa duxóor ñi nga xam ne dañoo dàqu sa wali sa yërmande de, ñi nga xam ne dañoo sëri sa yërmande ñëpp na nga ma leen tàggatal. Muy jublu ci yahuud ak nasaraan yi rek nga xam ne dañoo sëri yërmande ak Yàlla. Loolu alquran sunu borom waxoon ci suratul Safaat, wa yuqsifuuna min kulli jaanibin duxooran wa lahum asaabun waasibun. Mu ngi noonu de ci saytaane yaraan sàcc déglu ci kaw asamaan. Léegi nag xasida googu jeex na di allahu ala ma naqulun wakilun, nga xam ne moom la ko tënkee woon.
Léegi nag mu indi xasida goo xamee ne da koo tënkee laa tajxaloo duha ar-rasul baynakum ka duha i baxdikum baxdan xad yaxlamu llahu lasina yatasalaloona minkum liwaasan falyaxsari lasina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum asabun alimun. Aaya la joo xam ne li muy jàngale rek mooy wàllu teggin. Ah, moom lay jàngale de. Mooy li nga xamee ne ci la sëriñ bi fondement yoonu murit. Mooy li nga xam ne moom la taalibe war a lamboo. Taalibe warul di joor ab sëriñam. Moom lay wax ba léegi ndax Yàlla moo doon aaye saxaaba yi na leen bu leen joxor yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme ni ngeen di joxorante yéen. Léeg-léeg man Ibu ma soxla diw na joxor ko mu wuyu ma. Loolu Yàlla bañ na ku ko def yonent bi, moo fonk yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon déggee nañ ci ne moo fonk yonent bi. Boo demee ci sóoratul Ahzaab da nga ci fekk ay yu bari yuy tegtale daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loo xam ne moom rek moo ko am, la ko Yàlla jéglal kenn amul ko de. Mu ngi noonu. Aaya ji ba tey day firndeel loolu rek. Ni nga xamee ne noonu ngay fekkee sa moromu mbokkam taalibe muy dox ci aw yoon nga di ko joxor, wala mu nekk ci bit néegam nga di ko joor, wala mu nekk fu mu mën a nekk rek nga di ko joor. Kooku Yàlla terewoon na ko saabi ne bu leen ko def yonent bi ndax du teggin, du dox seen diggante ngeen. Bu leen taxaw sax ci buntu këram di fëgg buntu kër gi di ko joor, déedéet. Bu leen taxaw ci buntu néegam di ko fëgg, déedéet. Bu leen ko def yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu yëpp Yàlla tere na leen ko de. Bu dee nit ñi nag moom mën nañ koy defanteeg. Yaa ayyuhal lazina amanu laa tarfa'u aswaatikum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna de. Suñu borom nee na damay bañ seen jëf yi yàq te du ngeen ko yëg, te di joxor yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala ngeen toog ak yonent bi di jël seen kàddu di ko yëkkati ci kaw muy sut kàddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ngeen bañ koo wàcc. Nee na loolu day tax seen jëf màbbu te du ngeen ko yëg. Te Yàlla nag ku bëri yërmande la ci yéen, comme seen jëf yi mën naa màbbu te du ngeen ko yëg. Mu ne kon nag bu ngeen dente yonent bi na ngeen di suufeel seen kàddu, bu leen wax mukk seen kàddu du féete kaw kàddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga, bu leen ko woo ci gannaaw saal, bu leen toog ci gannaaw néegam yi di ko woo. Inna lazina yunaaduunaka min waraa'il hujuraati, ñooñu alquran nee na aksaruhum laa yaqiluuna, li ëpp ci ñoom amuñu xel de. Bañ na ko sax ba bu ngeen toogee ci buntu kër, bu ngeen toogee ci kër yonent bi, bu kenn génn luru dafa tàggu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax dañuy bañ bu añ jotee yonent bi naan demal wooyi diw, demal wooyi diw bu ñëw lekk. Te fekk nag ba ngay génn mënoon ngaa tàggoo, wala boo suuree mën nga ko wax te sens. Loolu ba léegi am na. Da ngay gis koo xam ne day toog ci kër jàmbur ba waxtu añ jot mu yollee ko ndànk dem. Su ko defee ñi di ko seet, di ko seet, di ko seet. Loolu xàq la te kii yéene woon na la ci añ bi. Waaw, kon nag yow ba nga amee ngant danga ko waroon wax ca sens de. Loolu yëpp lislaam da koy bàyyi xel, di bàyyi ci xel. Kon nag Yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye képp koo xam ne moo fi présenté yonent bi sab sëriñ, waroo koo joxor comme ni ngay joxoree sa waajur, waroo koo joxor, moo xam bu jigéen la wala bu góor, képp koo xam ne sa kilifa rek waroo koo joxor. Da ngaa war a am ci moom teggin comme ni ngay joxorante sa mbokk yi. Waaw, bu dee ci muri sax moom ñëpp nga war a jox xorma, waroo jëkk di joor kenn lu mel ni walis ak yooyu yëpp nga xam ne moo xew ci jamono. Léeg-léeg kii woo nit sax balaa nit ki da ko wuy fokk mu walis ko, te loolu lu xaram la ci lislaam, lislaam da koo bañ de. Ah, kon ay jaa ngi noonu de. Yàlla nee ne bu leen woo yonent bi di ko joxor comme ni ngeen koy defante yéen seen biir. Waaw, ndax Yàlla xam na ñi làqu ci yéen ak ñu feeñ. Kon nag Yàlla day bañ ngeen di wuteeg ndigalam, te bu ngeen wuteeg ndigalam rek fitna bu rëy dana judd ci yéen, te mbugal mu rëy dana leen jot, mbugal mu métti de. Kon nag bu ci kenn joxorati yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku ko soxla demal ba ci moom, te nekkul ne danga koy soxla rek dem, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ay soxna, waaw, mu ngi ay njaboot. Kon nekkul ne heure bu ne rek nga xuus dem ca moom, déedéet. Dafa am waxtu yoo xamee ne waxtu yooyu la koy nit ñi da soxna, waxtu yooyu lay gisanteeg ñi nga xam ne mooy jaam ñi. Kon mu ngi noonu de. Ay la jox na ju bëri max naa la, kon daa mel ni waxtu wee jeex rek, waaye bu subaa dinañ ko gën a leeral si incha Allah. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, tawfiq ak taysir.